Maire Assou Gueye bu commune bu Rufisque Ouest, ma koy nuyu bu baax. Pape Magat, ma koy nuyu bu baax. Di nuyu Muxtaan Ndoye bu Côte d'Ivoire, ñoom ñu ngi ñuy teewlu. Tribune yéenekaay, wàllum bor bi lañ doon waxtaanee sànq. Le Sénégal peine à boucler l'emprunt de 400 milliards. Fu mu nekk nii, 400 milliards la ñuy wër ba may nañ ñu kon ab diirub 4 fan ngir ñu xool ni ñuy taxawee. Xam nga ne lii tam doy na waar. Pétrole bi am na lu muy produire nag, donte ñun dañ ñuy CNG kay, mais xon au moins xanaa dina am luy dugg. Ah, gaz bi, initialement prévu pour clore l'année financière, la souscription est désormais étendue jusqu'au 26 décembre. Kon nag foofu am xaar la. L'emprunt donc se décline en quatre tranches de maturité différentes, 3, 5, 7 et 10 ans, avec des taux d'intérêt respectifs. Mi ngi nii, mooy li Mamadou
Li Mamadou doon lim sànq.
Yow li ngay boo lebee, li ngay fay après, bul comprendre. Benn bi 6,4, 6,6, 6,75, 6,95. Lii yëpp ñu la koy dagg après. Yacine logal nànk. Tribune yéene kaay daal di dikk ci tournée économique bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xam ne daanaka waa Pastef dañ ci maanu. Maanu nañ ci, yéeyuñu ci, yàbbiwuñu ci. Sabotage, attaque contre Diomaye, le silence intrigant de la direction de Pastef. Mi ngi nii. Kan moo nekk ci ginnaaw lii? Yow, tournée économique bi président Bassirou Diomaye di doxal, di lancer ay travaux, ah, gaa ñi maanuñu si, waxuñu si, def cell foofu looy ree. Nee nañu kan moo làqu ci ginnaaw lii? Qui orchestre les attaques contre le président Faye? Lii la Tribune yéen kaay samp aw laaj tey jii. Ñu dikkaat également ci lii nga xam ne Mamadou Fofana dikkoon na sa Thiès, juróom ci ay borom ñaari tur ñi fekkoon leen ci benn appartement, ne nañ yóbbu nañu leen kaso. Di nga si ñëwaat tës. Waaw, de passage mooy de passage bi la. De passage bi la wala bu njëkk ba? De passage bi la, de passage bi démb. Kon ña nga sa kaso laaj ko luy de passage. Noo tës ku ko dul déglu noo foofu amul kii yàlla toppee ko dara. Mbaye Karim ne déedéet, de passage. En route pour Barça wala baax sax. Gaañaa ngi jël gaal gi ba léegi de. Waaye seddaay bii, ñi di jël gaal gi duñ moytu seddaay bii. Ah, 106 yi ay góor lañu, 20 yi ay jigéen lañu. Am na ci ñaari bébé, teg nañ leen loxo. Gaal gi lañ doon jël. Waa tamit nag, xanaa yoole gi doxul comme président de la République nee dee leen yoole. Solution yoole bi xanaa doxul. Waa tamit nag nanu woote wala ñu def appel gratuit la woon. Mais nanu yoole, bu ñu yoolewul dinañ jeex de. Léegi bébé yi sax dañuy jël gaal gi. Bébé yi mi ngi nii, am na ñaari bébé, 20 jigéen ak 101 ci góor ñi. Ñi ngi nii. Coalition Jonn nag ak imam ratib bi jëm ci procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. La coalition Dionne demande à la Cour suprême de classer toute tentative de remise en cause d'un jugement devenu définitif. Nee nañ wax fa dëgg neex yàlla nag, lii moom jéem si waxaat sax wala jéem ko joyanti moo yaa ngi yàq deru justice bi. Màggalug Touba nag am nañ ci ndam, Sénégal am na ci ndam, donc à l'unanimité pour son inscription au patrimoine culturel immatériel de l'UNESCO. Lii moom warul mën a xaar nag, suñu yëf la. Point Actu ñëw na ci Diomaye ak nag Ousmane Sonko. Diomaye moo Sonko, Sonko mooy Diomaye, loolu lañ ñu jaayoon. Duo lañ ñu jaayoon. Waaye Point Actu nee na mbir mi duel lay niru. La sourde bataille donc des agendas. Démb ci réseaux sociaux yi, image yu siège coalition Diomaye président bii la ñu gis muy wëndaalu. Gars yi di ko partagé, ñii kontaan, ñii di xatraayu. Ñu gis nag ci image yi couleur yi nga xam ne moom moo ci nekk, bleu et rouge laal ci weex, wuuteex vert rouge bu Pastef bi. Ana luy problème bi? Coalition Diomaye fu mu nekk nii kon samp nañu ba ut seen siège bopp, ñu ngay doxal. Jamono joojee waa acte wala waa Pastef en tout cas, ñenn ñi ngay xatraay ci réseaux sociaux yi. Yéene kaay bi daan na si dikk. Au même moment, les avocats de Sonko s'expliquent devant la presse sur la révision de son procès. Yéene kaay bi daan na ci dikk ci programme tournée bi nga xam ne président Diomaye sumb na ko ca Casamance. Ba mu demee sa Casamance, sa Ousmane Sonko ay avocat am jàkkaarloo ñi nga xam ne ñooy presse bi. Daanaka sorteem boobu moo gën a siiw tournée bi. Point Actu daal dina ci dikk. Dikk na également ci dérive yi ñu nemmeeku ci réseaux sociaux yi, alerte sur la recrudescence des menaces de mort et des discours de haine. Amsatou Sow Sidibé wax na, nee na lii mënta wëy, menaces yi, discours de haine yi. Yow nit ki bii wax da ngay sentir ne kii tey boo koy jigéen muy exploser.
Dama lay rey. Ngay dégg. Boo moytu dama lay jam. Amel nga ma 20, xeex nañu, jam naa la. Jabar ju mere jëkkëram am nu mu ko def. Wala jëkkër ju mere jabaram am nu mu ko def. Ne xeetu rey yoo xam ne kenn xamul lu muy niru léegi ci réew mi. Yow bakken léegi dafa mel ni kenn respecteetu ko. Gars ñi dañuy foowe bakken nii comme pas possible. Yéenekaay bi daal na ci dikk. Source A ñëwaat na ci président Bassirou Diomaye Faye. Diomaye parle en milliardaire, construction de l'agropole sud et érection du lycée nation armée pour la qualité et l'équité. Kon Diomaye yaa nga ca tournée ba. Sunu gaynde seen ndam li dinaa ci ñëw, ndax nag démb wane nañu seen bopp, xatraaye nañu. Les Échos, installation secrétariat exécutif départemental yu APR ak Néné Fatoumata Tall. Nee na Fatoumata nag nee na président Macky Sall ak foo manti nekk xamal ne si Sénégal mooy sa place, dellu si moom lu mënta ñàkk la. Lat Diop dañu ko teg loxo 13 mois yoo xam ne teguñu ko fenn. Waaw, Aliou Sall nag nee na Fatoumata nee na que faw nga ñibbisi parce que waa Géejawaay namm nañu la.
Aliou moom dina dellu APR parce que comme Amadou moomu àndal course paasu.
Ah, nee nañ ko faw nga diis, nee nañ ko foo manti demit.
Dina dellu ca magam moom.
Nee nañ ko foo manti demit dellu si sa kër moom mooy APR. Foo manti demit dikk. Ah, c'est que waa APR nag temps yi ñoom it la Yàlla xam doy na. Temps yi mobile ñi ngi dajaloo waat de. APR temps yi ñi ngi dajaloo waat de. Gis nañ instant bi ni ñuy doxalee de. Man kay waa PDS laa dégg ñu ngi yëngal. PDS, Parti socialiste sax temps yi dégg naa leen. Parti socialiste dégg naa leen, mais PDS, ah, monsieur bientôt moom. Non, xam nga ne monsieur bientôt du 31 si waay. Ah yow kooku bientôt yëpp, bientôt bu doon lu ñu doon lekk jeex na, rupture. Feex fan yi néew war ko ci bu doon lu ñuy lekk nii, bientôt bu doon lu ñuy lekk ak feex fan yi néew bu doon lu ñuy lekk, rupture. Rupture. Mobilisation yu Walf Quotidien daal na ciy dikk, mobilisation yu APR yi ñu ngi defaraat seen base fi mu nekk nii. En tout cas reconquête la ñu woote fu mu nekk nii, reconquête, l'absence de Macky, la grande équation. Assane Samba, analyse politique la def na ci ak taxaw seetlu, nee na avec la crise de croissance que vit Pastef, le parti a une carte à jouer. Kon nag ñoom dañu gis ne fii ñu toll nii daal waa APR bu ñu yëngalee tuuti mën nañu am dara. L'évidence yéene kaay ne waa bokk gi gis mer nañu, ñu ngay joxoñ baaraam Pape Diop ndax nee nañu moom moo bëgg rey li nga xam ne moom mooy parti bi. Abbas Fall, maire de Dakar, waaw moom décoré nañu Dakar wala décoration yi fi Barth bàyyoon na moo fi nekk ba léegi wala defar nañu moom defar na moom décoré na. Ah non, demaguma place de l'Indépendance, demaguma fa. Ah, rafet na, waaw dinaa fa dem, xam naa xool parce que il faut ma dem xool. Direct News bi daal di ñëw ci coow li nga xam ne moo am ci benn projet immobilier ca Lac Rose. Yéenekaay bi daal na ciy dikk. Coow li nag topp na waa DGPU mu ngoog, ndax nag nee nañu neexul ba neex waaye ay responsable yu Casa Orascom ñoom en tout cas daanaka dañ leen defar xeetu bekker fegoo goo xam ne nii daal ñoom am nañu fa benn site lu toll si loo xam ne bu ñu ko tabaxee 18 000 logements lay doon sa Lac Rose. Jamono jii nga xam ne nee nañu nag war nañu mën a protéger sunu alam ak sunu kéew. Lac Rose ñëpp gis nañu kon loolu lañ fi dese lu mu ci manti doon. Les Sénégalais n'ont pourtant pas oublié l'échec retentissant donc du mirage Akon City, ndax dañuy bañ ñii ñëw ba noppi ñu jox leen espace bu ñu toll, te gis nañ fi Akon City ak fu mu mujj. Nee nañ nag derrière cette vitrine, le projet porté par le groupe Casa Orascom avec le soutien actif de la DGPU ressemble surtout à une privatisation progressive de l'un des joyaux naturels les plus emblématiques du Sénégal. Ndax nag gis nañ Lac Rose moom lañ fa dese woon, te gis nañ ni ñu ko seetaanee ba mu tàmbalee dee. Li ko mayoon chance tuuti moom mooy Paris Dakar bi dee na léegi, nit ñi au moins ñu ngi doon def tourisme local. Donc buñ projet bi bu ñëwee ndax da koy gën a yokk wala ndax da koy gën a dee rey, lu mu ci manti doon coow li bari na ci lool nag. Le Quotidien yéene kay, emprunt obligataire bu 400 milliards de francs CFA, les partenaires donc rechignent à mettre la main à la poche, ndax nag fi mu nekk nii lebal ma lebal ma gu bari gi xam naa moo tax. Le Témoin, rapport ITIE sur des recettes de 455,99 milliards en 2024.
Xaalis bi moom fan la jëm?
Ah, comme te ñoo ngi wër di leb. Le secteur extractif génère 435,82 milliards.
Contenu local à côté, oui.
Waaw, mi ngi nii.
Au peuple, oui. Loolu constitution moo ko wax.
Waaw.
Mais 435 milliards fan la jëm?
Ah, ñu ngi laaj de.
Mi ngi ni contribution hydrocarbure bi dafa doublé. Fournisseurs locaux yi dame le pion aux étrangers. Ah.
Non, lii am na traçabilité quoi. Lii foofu na am na traçabilité.
Oui, mais je veux dire fan la jëm après, xaalis fan lañ koy dugal quoi.
Fu xaalis bi di dugg. Le Dakarois, libération de Demba Ngom ordonnée par la chambre d'accusation, nouveau coup de théâtre dans l'affaire Farba.
Ko bàyyi moom. Fan yii di ñëw, di ñëw moom. Fan yii
Kon yàggatul dara, Farba war na génn.
Fan yii néew, fan yii néew.
Fan yii néew.
Fii ak fan yii.
Ah, feex waaw, feex fan yi néew.
Waaw.
Si janvier, début janvier. Feex fan yi néew. Très bien. Ah, feex fan yi néew wax nañu foofu dara.
Fii ak fan yii néew daal Farba dina génn.
Moom it feex fan yi néew baa du nekk fa fan yi néew yële yoo xam ne amul
ab fan yu néew ñëw. Na yegg seeg jàmm.
Blanchiment yi nga xam ne dañ koy nemmeeku jëm ci setal bëñ yi.
Waaw.
Coow am na ci de. Dentiste yi mer nañu de. Nee na nañu bàyyi ku ñu gis rek mu tabax ab cabinet rek ñëw naan kaay leen damay weexal bëñ, te xamuñu ne danger la. Te nee nañu nag duñ ko bàyyee noonu. Lii wóorul. Ah.
De passage à Thiès.
De passage à Thiès. Le Peuple. Révision du procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, les cadres du PLD réclament donc la démission du PM. Mi ngi nii, ñoom nee nañu nag wax fa dëgg Ousmane Sonko warees naa mën a tekki ndombal tànkam nag. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Mu ngi nii, Sonko doit mettre la justice à l'aise.
Oui, bu buggee procès ñu ubbi ko, day tekki ndombal tànkam ba pare, parce que mënoo nekk premier ministre ba pare bëgg justice àtte tamit.
Waaye tekki ndombal tànk, est-ce que wóor na ci moom?
Conflit d'intérêt nga ne.
Est-ce que wóor na ci moom? Ndama nga ca gàccaa nga ca de. Tekki ndombal tànk. Yàlla baax na. Réew mi quotidien, CAN 2025, suñu gaynde démb def nañu nag dugg gaynde dëgg nag. Suñu gaynde yi, L'informé wax na ko, le Sénégal tape fort sur le volume, moins sur le score. En tout cas démb xatraay nañ, mais am na si nag yu ñu raté yoo xam ne mënoon nañ ko nag assuré.
Da doon taw match bi ah.
Ah, taw.
Da doon taw de foofu.
Da doon taw.
Waaw, da doon taw.
Mais Mais am na, mais yi ñu raté nag moom am na yoo xam ne ñii lu mu gàtt gàtt six mënoon nañ ko jël.
effet taw bi.
8 heures jot na ah.
Lu mu gàtt gàtt mënoon nañ jël six. Ah, gars yi bu ñu xatraayoo dëgg waroon nañ mën a jël ay six. Trois yi xeeb naa ko ci Sénégal. Ku deewati?
Jali bu ñuul.
Ah, ndeysaan. Couple bi.
Xibaar bi sax moom laa doon génn di woote pour, waaw, pour vérifier.
Oh, mooy couple bi.
Te ki ma ko wax nee na dafa yàgg feebar. Te moom foogoon na ne sax soxnaam la ñuy njëkk a tàggee. Mais malheureusement
Ce qui veut dire que kon soxna si dafa feebar instant bi.
Waaw.
Ah waaw, nañ ci taxaw waaye.
Ñu koy masawu pour lu artiste.
Yàgg nañ bëggal Sénégalais yi de.
Parce que Jali bu ñuul ak Fatou Mbaye moom, wax dëgg Yàlla, yàgg nañoo bëggal Sénégal.
Yàgg nañu bëggal Sénégalais yi.
Sénégal. Amaguma information bi nag, peut-être ci inhumation bi, peut-être tey lay doon.
Incha Allah.
Buñ ci amee lu gën a leer rek.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Soobee Yàlla, bref baa ngi noonu. Aywa Mame Mbaye.
Yàlla baax na. Nuyul ma DJ Omzo.